Daa di doore ak lamb ji amoon démb ci dimanche ji. Franc nag mi ngi dox di teg tànki jéego, amul dellu ginnaaw, amul arrêt, ndaxte ku gis démb jël bi Eumeu Sène, daanaka kanam gi yëpp suuf la. Assane, ñu bàyyi la rek nga décortiquer làmb démb ji.
Waaw, sant Yàlla. Sant Yàlla bu baax a baax. De waa ji nag, wax dëgg Yàlla, bu naan ay sama nangam neexut, man jaaxal dama jaaxal lool. Nii jaaxal na ma de.
Mbadou.
Yow nekk si suufu micro.
Ah Assane nag, del séddale nag.
Ah déet, waaye dama ne lii fi mu ne nii saa nu mu ko gisee jaaxal na ma daal.
Ay jë làmb.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Làmb ji am na solo trop. Teyit li Fara wax rek, bu ma xoolee niñ indee affaire yi, nga gis Tyson bi mu fi ñëwee moo fi jëlee ay ñoom Manga 2, Tubaabu Joor, affaire yooyu ay ba si ni mu wegsee Balla Gaye ñëwee jëlee ko fi, moom moo Yékini, Balla Gaye, Siteu, ñoom jëlee ko fi, moom nangam keneen ku nekk di ñëw di fi jëlee. Moom nee na moom it noonu mu fi jëlee gars yi, ni mu paree pour jëlee leen fi ëllëg, moom it Franc noonu lañ ko fi jëlee. Moom teel naa comprendre loolu. Waaye it ki mu doon bëreel, yaakaar naa ne Eumeu Sène, Sénégal gépp xam nañu ne def na li ko war. Bëre na, xeex na xeex bu metti. Xaj na kay dañoo dem ba ñoom seen coup yi xamatuñ fu ñuy door, di sànni rek, sànni si jaww ji, fu mu daal baax na. Looloo ko xaw a sànq. Mais bu teeyoon tuuti mën naa duma Franc, ndax fa Franc kanam gi comme bayaalu xujja bajaan ba sa kees.
Ah.
Da ko ubbi bàyyi ko noonu. Waaw, kon nag Eumeu Sène bu mënoon a xeex day taxaw di jam rek, taxaw di dóor rek ba am li mu bëgg. Mais jàppante Franc mbappat lay def ba léegi nii, mbappat la xam, mbappat lay def. Jàppante ak moom daan ko la bëggoon. Ba mu ko jàppee ak moom it, bi mu ko waree ndomb, Eumeu Sène di xooli pexe, loxo bi rek la teg si loo si bës, Eumeu Sène tëdd. Kon kooku doole la am. Franc loxo bi la xam naa ne 15 kilos war na koo pincé, ndax bi mu ko tegee bës ko dafa tëdd.
Ay.
Yëngutootu. Yàlla xam na ko, loxo la ko gaa yi xuma gis nañ si bi mu ne, mais loxo bi la teg.
15 kilos.
Ëpp na ko. Franc bu dóoroon loxoom, boo bàyyee igi wi bu dawee ba bàyyi dana mat 100, dana mat 100. Li may wax ni xam-xam la, xañ na yéen mënu leen koo xam, mais buñ tegoon dara, Franc bu ñëwee dóor igi wi daw, bu igi wi taxawee 100 dana ko wañ. Loolu mënu leen koo xam ndax xam-xam bi xaj na eggut foofu.
Bariwul bi.
Ah.
Da ngay wax ay 800 sax wala nga wax 1000, waaye 100.
100 mooy
Yow loolu mooy wane ne xamoo kii 100 bariwul.
Kii yéemu.
Déedéet, waaye mais li nga wax
Déedéet, man 15 kilos bi kay moo ma jaaxal.
De sa yéemu gi, sa yéemu gi, sa yéemu gee tax ma kal ko ci 100 rek.
Kilos.
Ma ne sa yéemu gee tax ma kal ko ci 100.
Loolu kay xas Franc la.
15 kilos bee ma
Ah.
Waaw.
100.
100 bariwul de.
Ah.
Ba noppi nag naan xaw ma loolu xamu leen ko, ba noppi dañu xas dañu loolu xamu leen ko yéen. Assane sérieux, yow waxoo lu jaar yoon ba noppi nag dañu xas naan loolu moom yéen xamu leen ko.
Ah, yaakaaroon 100 moom lu bari la.
Saa bariwul, Assane.
Ah, léegi nag li des mooy ñaari combat yii moo nekk ci kanam Franc.
Muy?
Lac de Guiers 2 mi kenn mësta daan, ndax man musumaa gis ku ko daaneel mu tëdd. Benn yoon laa gis mu daanu moog Eumeu Sène mi, bi ko Eumeu Sène këfee mu toog, te gars yi dañ bu defoon recours mën naa am ñu kase combat bi. Mu ni du Lac de Guiers ne du def recours ndax ku mus kenn musu koo daan, kon bu kii amee si moom lii du def recours. Musumaa gis ku ko daan Lac de Guiers jël bu leer.
Waaw, match nul.
Kooku nag Franc mi it am 15 combats, 15 victoire, te xam naa ne mook Franc bu ñu bëree max niil mën naa bañ a am.
Ah.
Waaw, yaakaar naa ko. Kon Lac de Guiers ak Franc combat la, mais Franc ak Reug Reug, bu fekkee ni promoteur yi wóolootu nañ Reug Reug, bu fekkee promoteur yi wóolu nañ wóolu tëgg ko, Franc ak Reug Reug combat la.
Combat la.
Waaw, ñaari combat yooyu daal la fi nekk.
Tapha Tine.
Modou Lo Tapha Tine.
Ah, Tapha
Modou Lo Tapha Tine mooy combat bi, booba combat la.
Franc ak kii nag.
Ak kan?
Tapha Tine nag.
Non, loolu du combat.
Ah, du combat.
Comme feere aw Tapha Tine, Modou Lo, Lac de Guiers ak ki nga xamante ni mooy Franc combat la. Lac Franc ak kee Franc la.
Franc ak kee Franc la.
Waaw.
Jërëjëf. Ay ca Alaaji, noo jàngatee làmb démb ji? Ama seen de dafa mel ni démb jël bi moom supporters yi xam naa ne moom am nañ lu leen naqari lool.
Waaw, tout d'abord di féliciter Franc ci ndam li nga xam ni am na ko, di encourager aussi Eumeu, di tey di ko féliciter ci bëre bi nga xam ni bëre na ko.
Xam nga Eumeu Sène moom mbër la moo xam ni maanaam du wane benn yoon ak doyadi ci làmb.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moom nga bëgg ko ak nga bañ ko moo ci yem, parce que tout le monde sait que ni nit la koo xam ni bu ñëwee ca bés ba dana ko jox gëdd gi nga xam ni moom la bés bi laaj.
Ñoo si yem. Wallaay ndeysaan.
Que ni mu daanu wala mu daan yépp, moom dina def li nga xamante ni bi moom la war a def. Donc def na li mu war a def, Franc daan na ko. Léegi nag ñu war a jàngat nag yëf yi. Xam nga làmb ji, boo seetee bu njëkkoon day am benn champion boo xamante ni bi moo nekk ci kaw, nga xamante ni bi kenn du ko contesté, ñu ne diw mooy champion bi.
Waaw. Allahu akbar. Ragatul kenn.
Tyson bi mu fiy jëlee Manga boobu, Tyson moo nekkoon champion bi,
Wallaay ko champion bi de.
mu daan Manga. Bi mu doon daan ñoon ñëpp, dafa amoon champion boo xam ne bi moom mooy nekk ca kaw, ñu ne kii mooy champion bi, ñëpp nangu ko,
Maa nga fi nekkoon, waaw. Mu tax ñëpp.
mu daan ko. Tyson bi mu fi nekkee tamit doon champion, Yékini moo ko daan.
Bombardier, Bombardier.
Non, Bombardier sax daan bi mu ko daan, mais bi ko Yékini daan, comprendre nga, Yékini bi ko Yékini di daan boobu mooy bi nga xamante ni bi moo gën a def tole quoi.
Ñaari yoon. Ah, bi mu ko kiyee.
Waaw, mooy bi ko Yékini boobu dafa def tole bu extraordinaire, comprendre nga, ñëpp nangu ni léegi Yékini mooy champion bi. Yékini tamit nekk fi, Balla Gaye daan ko, ñëpp nangu ni Balla
Champion la.
moo daan champion bi, moo ko génne làmb ji. Léegi nag biñ ñëwee ci génération ñoom Balla, dafa am ay champion yu bari, parce que li waral champion yu bari, pour expliquer la rek mu gën a gaaw, Balla daan na Moodu ñaari yoon, Moodu daan na Ëmma ñaari yoon, Ëmma daan na Balla ñaari yoon.
Affaire yi jaxasoo. Mu jaxasoo. Waaw.
Kon ñu am ay champion yu tasaaroo.
Jaxasoo, waaw.
Léegi nag gone gu ci ne da nga ciy tànn kenn noggatu ko génne ko làmb ji. Siteu noggatu na Balla, kii noggatu na kii, kan mooy noggatu Moodu? Parce que dafa am beneen génération boo xamante ni
Bi ñëw.
Daa war a judd.
moom moo war a judd, parce que ñii donte ñi ngi taxaw di wax ay xale lañ, ay xale lañ, waaye ndaw ñu ñoo war a jël seen responsabilité, génne mag ñi làmb ji pour ñoom ñu imposer wu créer waat beneen dynastie, comprendre nga?
Mais mag ñi tamit moom Eumeu wax na ne bu ko kii daan, bu ko daanee day bàyyi, moom waxoon na kàddu boobu.
Non, booba taxawu gudde, booba combat bi taxawagul, gaa yee ko génne.
Waaw, mais waaw, mais loolu kii la, xam nga, mais xam nga, gis nga làmb ji fi mu toll nii, foofu la làmb ji jëm, comprendre?
Non, combat bi taxawutoon sax. Booba yàgg na.
Parce que dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo war a occuper yëf yi, parce que tamit ñii def nañ seen temps, wax dëgg fa Yàlla, pendant des années bégal nañ ñëpp, façon bégal bu ne, maanaam wëlbatiku nañ ko ba mujj gi sax li Modou Lo di wax dëgg la, dañoo bëri ci seen biir ba mu bari, ba mu bari, comprendre nga?
Bari na moom.
Léegi dafa am ñeneen ñoo xamante ni bi war nañoo ñëw, maanaam ñoom ñëpp ku ci nekk rek amoon nga ay lieutenant. Tey jii Balla Gaye am na Sa Thiès, Modou Lo am na Franc, Eumeu am na ñeneen.
Am na ke mbër mu mbër mu soxor sax. Daan na keroog mu kookaa daan kooku ak naqaree daan.
Maanaam loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li war a am, comprendre nga? Mais wax dëgg fa Yàlla, bu ñu xoolee làmb ji moom vraiment xam nañ ni am na loo xamante ni bi beneen génération mi ngi fas yéene ñëw pour occuper kii bi.
Changement day am.
Loolu nag ëmb nag moom, man dama jàpp ni mbër yi war nañ jàng ci moom, parce que wax dëgg fa Yàlla nit la koo xam ne xam nga daan nañ ëmma, mais kenn du wax ni problème physique, kenn du wax ni ëmma entraîné wut, defut li mu war a def.
Amul de, kenn merewu ko, kenn merewu ko.
Maanaam boo xoolee xam ni ku respecté entraînement la, kenn du ko tuddal ci problème physique.
Entraînement.
Hygiène de vie boobu nag mbër yi war nañ ci jàng, jéem a am hygiène de vie. Gis nga Balla Gaye, loolu moo nekkoon li nga xam ni mooy atome Balla Gaye Bey, même bi muy bàyyi làmb dafa daan,
Waaw. Daa daan Baye Mandione.
comprendre? Maanaam nga gis ni mbër yi war nañu gën a respecter côté boobu. Gis nga nit da ngay respecter say entraîneur. Gis nga guy gi l'autre jour wax na ko, parce que mi ngi ko doon wax booy bi dëkk kii, parce que daf doon wax ne jaar na ci mbër yi bu ñu bañ parfois ñu critiquer leen, mën nga juum ci doon xale nga def loo xamante bokku ci, parce que guy gi li mu defoon bu démb doon tey du ko def.
Ñu critiqué. Moo tax mu ne ko moytu lii ndax man jaar naa fi.
Waaw, bu démb doon tey du ko def, comprendre nga? Maanaam defoon na ko, xam na ni loolu indil na ko ay jafe-jafe, Comprendre nga?
Jafe-jafe.
Man dama jàpp ni man Balla Gaye mi ma xamoon muy bëre, man Balla après yëg combat Yékini gisatuma Balla, parce que Balla après combat Yékini ni mu ci mel, daan na Yékini, mais est-ce que daan na Yékini?
Ñëwaatut fi ne nii moom ñëwaatut.
Parce que waxuma la daan kii quoi, maanaam bi mu ko daanee ba pare, après pour nga gis retrouver waat Balla bu normal bi nga xamante ni moom la Balla Gaye kii, après pour nga gisaat ko kii, maanaam xam nga boobu da doon wax naan non non, boobu da doon wax ne Balla Eumeu Sène a ko mag.
Yombul. Ah mais Alaaji mag day dikk nag.
Ah oui, Eumeu Sène moom mag mbër yi quand même, Eumeu Sène mag la.
Moom mooy mag. Gris Bordeaux nag.
Ah non, ñoom Gris Bordeaux Gris Bordeaux non, moom génn na ci moom.
Gris boole woo ko si affaire yi.
Gris Bordeaux daanaka am na rakk. Am na am na non, am na rakkam bi.
Sër ko dong ko daan. Gris da.
Gris 2 war na yéeg, war na kii Gris Bordeaux mbër la.
Laay kooku de ponkal la moom, kooku moom mbër la de.
Comprendre nga? Maanaam loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne. Donc il faut que ñu xam ni man jàpp ma ni Eumeu mbir yi dina ko naqari parce que Pikine bégal na leen ba tàyyi.
Non, naqariwu ko, naqariwu ko.
Comprendre nga? Jàpp ma ni ay Balla Gaye ñii bégal nañ seen supporter ba tàyyi, mënuñu def lu weesu li ñu defoon.
Liñ def.
Mënatu la ne quoi, comprendre nga? Def nañ lépp loo xamante ni bi war nañ ko def ci seen carrière. Donc dañoo nag jeexal nag, dafa ñëw am ndaw ñoo xam ni bëgg nañu prouver quelque chose. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li kii.
Amun mën naa fortaat waat ay ñoom Ada Fass yëpp mën
Waaw.
Ama kay du fortaat waat ama mi ne woon bu ko Franc daanee mu bàyyi bëri.
nee ne kii ba ci kanam. Boobu combat bi taxawut sax.
Ah mais kàddu yooyu war nañ di ko moytu nag parce que vaar da lay dab.
Non non non, dama non non non, pas loolu. Bo moo non combat feeg taxawut loolu kontu.
Non, c'est que Eumeu bu fi nekkee di fortaat du fi jóge gum léegi.
Loolu la waxoon di.
Waaw, bàyyi ko mu fortaat ñoom Ada Fass moo leen man, moo leen ëpp doole boo yooyu.
Parce que man booy ëpp ñu ko doole de.
Ah.
Waaw, ëpp ñu ko doole.
Non non, ëpp ñu ko doole Eumeu, maanaam macha allah, mais am na hygiène de kii quoi.
Hygiène de vie.
Maanaam respecté na kii woom ak yooyu quoi.
Te dafa ñeme lu metti.
Waaw, respecté na lool quoi.
Xeexa combat moom daa metti moom.
Waaw, moom combat moom wax dëgg fa Yàlla day metti, combat yu saf lay bëri. Waaw, moom kenn du ko mere ci ne Eumeu defut lii wala defut laa.
Déedéet, bëriwul.
Mais daal en tout cas nañ xam ni rek fin de règne la.
Entraîné wul.
Beneen génération moo fas yéene ñëw installé wu.
Mooy ñëw.
Loolu nag ak sport noonu la. Waaw, da nga fii man ba ci yàgg dootoo ñeneen ñëw.
Ku la man ñëw.
Loolu mooy sport. Waaw, daanaka gars yi ñoo lay génne géew bi. Loolu dal na fi ku ne. Waaw, am na ay jamono Double Less bi nga xamante ni bi kii maanaam da doon kii, mais dem na ba nga xamante ni bi mag dikk na.
Waaw.
Wallaay
Tubaabu joor
Comprendre nga?
ndeysaan.
ñëw.
Ak ñeneen ak ñeneen, tubaabu joor, ñoo ñëpp ay mànga ci seeni jamono dañ fee manoon.
Waaw.
Waaw, mooy li Falang doon wax rek ne sëriñ saa ngi fi, fit waa ngi fi, waaye doole jee fi nekkatut.
Wallaay dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Donc lépp technique ak yëpp daf fiy nekk, mais bu fi doole nekkut doo mën a dem.
Ak xam-xam bi. Déedéet.
Bien sûr.
Donc da ngay yëg ni réflexe, maanaam ñoom ñaar bi ñu àndee ci suuf, yenn yi ndaw moo koy man.
Am ndaw.
Maanaam da ngay gis ni foofu jeunesse ngay gis ni
Waaw, doole, waaw.
Doole.
moom mooy kii quoi. Maanaam tey mën nga am lépp, mais am na foo xam ne bu ngeen fa yeggee ndaw moo lay gën a njaxlaf ci yenn yi. Moo tax it Franc gaaw da ngay sentir ni foofu ndaw gee feeñ quoi.
D'accord, am na
Nappaaje.
Waaw, mais en tout cas ñi ngi koy féliciter, mais aussi tamit di ñaanal Eumeu vraiment mu nekk loo xam ne lu am solo la.
solo. Assane, gars yi nee na nañ tëgg sa combat ak Franc, yow ak Franc.
Maag Franc. Franc na liggéey ba ci kanam, Franc soxla moom.